Waa, tënk ci wolof mooy jàmm rek, salaam, di sant Yàlla nag, di gërëm sunu kilifa, sunu secrétaire général Mody Guiro, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk fanam, di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal ci kër gi, ndax taxawaay bi nga xam ne moom la taxawu ak cër bi nga xam ne moom la jox jigéen ci biir kër gi. Kon bésu tey bii di bés boo xam ne dañ ko jagleel ay jigéen, dañ ci àddina bi wërngal këpp. Ñun nag ci sunu biir kër tey ñu tànn thème bi nga xam ne mooy thème central bi, ñu ne égalité, maanaam àq ak yelleef yu tolloo ci bépp liggéeykat, pour que liggéey, pour que stabilité, ni ñu koy waxee, jàmm gën a yàgg. Loolu ñun dañ koy rafetlu, mais tey ñun en tant que acteur informel, nekk ay travailleurs yoo xam ne informel, ci informel la ñuy yëngatu. Donc ñun sunu soxla tey, thème bi daf ñoo soxal, ndax ku ne xam na ne tey bu ñuy wax inégalité mooy ñàkk a tolloo àq ak yelleef. Kon tey CNTS moo tax ñu di ko, kii acteur informel moo tax ñu di ko wax. Kon nag moo tax tey jii, wax dëgg Yàlla, gis ngeen ko rek, gis ngeen jigéen ñi taxawaay bi ñu taxaw tey jii ak fulla ak fayda jiñ ko booleel, ndax dañu bëgg tey gannaaw sunu kilifa mu dimbale ñu, dimbale mboolem jigéen boo xam ne liggéeykat nga, mu dimbale ñu ba convention 190 bi ñuy wax ni ak recommandation bi mu àndal muy la 206, ñu ratifié ko, gouvernement du Sénégal ratifié ko, ñu appliqué ko, bépp liggéeykat mun ci gis boppam. Waa, jafe-jafe yi mooy li ma la wax sànq rek, expliqué naa la jafe-jafe yi moom mënuñu ko lister, dafa bari, ndax jafe-jafe mu ngi commencé rek tàmbali ci yow kenn du la jox àq ak yelleef bi nga xam ne moom nga yellool. Loolu rek doy na jafe-jafe ci àddina. Voilà, place boo liggéeyee te na la, yow boo feebaree, yow loo fajoo jaaxal na la, yow noo yore sa njaboot jaaxal na la, yow nan ngay def tey ji. Kon bu ñuy wax inégalité tey ji, yaakaar naa ne liggéeykatu informel moom moom thème bii tey ji, waaw. Di gërëm ñëpp rek, di dolliwaat rek, delluwaat waxaat ko, di gërëm sunu kilifa, di gërëm sunu càmmeñ, sunu xarit, sunu wayjur Mody Guiro. Ñu koy ñaanal Yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko ak ñun ba ñu di ko weer, di ko weeri Mody Guiro, ndax ñun amuñu payam, Yàlla moo am pay, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Sagal nañu ci biir kër gi. Ñun jigéen ñi dañuy wër di laajte naan seen place ci instance de décision yi. Ñun sunu place ci biir kër gi dañ koo mate, ndax daf ñu koo jox, jox ñu suñu cër ba mu mat. Macha Allah, yal na ko Yàlla sàmm. Ku wax ak moom mu ne la yal na la Yàlla sàmm, waaye moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ñaan yooyu yëpp yal na ko Yàlla delloo ci moom, Yàlla sàmmal ñu ko, barke Seydina Mohamed. Macha Allah.
Tey jii nag ñu ngi ci tey suñu maqaama, suñu la indi woon 8 mars nag, muy kër gi nga xamante ne nag mooy kër Père Madia Diop. Madia Diop ca démb, Madia Diop ca jigéen, Madia Diop ca 8 mars. Kon tey mooy tey. Kon bu ñu ñëwee tey jii ñu ne àq ak yelleefu jigéen, tey bu ñu ñëwee tey jii ñu ne àq ak jigéen ca waar wa, bu ñu ñëwee tey ñu ne jigéenu, surtout jigéenu Ndeer, mais nañ wax ne jigéen ña nekk ca waar ba, jigéeni tool yi, jigéen ñi nga xamante ne béy nañ seeni waar, di béy tool yi ay hectares, jigéen ñoo xamante ne tey jii tey mooy seen bés. Buñ toogee tey ci kër gi nga xam ne mooy àq ak yelleef biñ koy laaje tey jii, kon am nañ kontaan, mais yaakaar nañ dinañu déglu. Ni ñuy dégloo mooy ne dañu ne informel waaye xel yi informel wuñ. Dañu ne informel waaye informel mooy fay buur. Dañu ne informel waaye informel mooy fay salaire. Li tax ñu ne informel mooy fay buur mooy ne jaaykat baa ngay béy waar, mais bu juuti jotee mu recouvrement, mu joxe juuti dem ñu fay ko, dugal ko recouvrement impôt et domaine. Kon informel amu fa. Dañ bu naaj bi tàngee, asamaan si di taw, mu jël ay bërigo dugubam, ay bërigo gerteem, jigéen ñi béy seen waar, yenu seen njaboot, ñu ne dem ca tool ya. Kon loolu man mu lan mooy seen àq ak seen yelleef? Dañu bëgg ne buñ nee tey recommandation bii tey, wallahi la azim, kon secteur informel ñoo ko moom. Li tax ñu moom ko mooy ki amul salaire, yaakaarul weer ñaari dërëm, yaakaar ci dooleem. Kon defe naa ne kooku war nañ koo gestu. Bés la ñuy delloo siwaat démb ne nañu sant Yàlla bu baax a baax a baax, julli ci Seydina Mouhamed, mais di sant nag ki nga xam ne tey moo waral lii, muy Madia Diop. Madia Diop ca démb 8 mars, Madia Diop ca démb 8 mars war nañ ko mën a wax, mooy ne Père Madia dafa demoon ñuy néewal jigéen. Ah, loolu defe naa ne histoire la ñu war ko xam ne 8 mars mbégte la, ndax ci kër gi la jógee, muy rayante ngir jigéen ba tax moom ñu jëlee ko ca Afrique du Sud, dugal ko ci gaal gi. Père Madia sol long long, sol ndoket. Kon ñan ñoo ko xam loolu? Kon Père Madia fi indi 8 mars. Kon jërëjëf. Kon yal na ay yaxam sedd ci àllaaxira. Mais du rek 8 mars fecc, 8 mars ak yelleef ak jigéen. Dama ne fi ñu toll nag, le monde bouge comme ni ñu koy waxee. Moo tax man leen xel yi informé luñu. Dama ne dañu yuuxu ci kaw ne yow président de la République, yow mi nekk ak sa soxna, te soxna mooy yaay, yow mi xamante ne yaay mooy moo nekk ci kër gi, yow mi nga xamante ne yaay mooy yaay, dama ne li nga tomboo muy lii tey ci 8 mars bi 2022, dama ne dogal bu mi gàccee jigéen ñi, dogal tey waar wi ñuy laaj di ko laaje ci kër gi, tey na doge tey ci sa kër. Ñu xamante ne tey ji lii ci sa kër la doge, ci sa waay war waay la doge, muy tey jii sa ay. Kon ku aye wool sa moome. 1961 nga juddu, yow borom réew mi muy Macky Sall. Ñu ñëw tey di fete lii di ko naan 8 mars pour ak ak yelleef. Kon lit jigéen ñi di laaj, surtout secteur informel, tey informel nañ leen sagal, ña ca àll ba, béykat ya, nappkat ya, jigéen ñee toog ca bâche ba, jigéen ñi mbaalkat lañ, dañuy dugg gaal dem mbaali sipax ñëw indiwaat ko. Yeneen jigéen ñi dugg gaal dem mbaali jën ñëw indiwaat ko ci marché bi, seeni nawle jigéen lañ koy jaay. Kon fi mu ne nii daan doole moo wóor. Ñooñu est-ce que tey xalaatal nañ leen tey pour ñoom ñu am lu moderne? Xalaatal nañ leen tey gaal yooyu ñuy dugg tey di ko jënd seeni alal? Ndax xalaat nañ jigéen ñooñu ñu teg leen seneen foo xamante ne fu gën a mucc ayib lañ? Li war a nekk fii ñu ne ci teeru la di Dakar, nañ ko wàcce ba 14 région ya, ñu ne nag méngoo pour ñu am nag gagnant gagnant, informel ak formel ak lépp, tey ñëpp yem nag tolloo ci.
Inégalité daal.
Waaye bu ñu jël informel, formel yi tamit la muy jag ca bureau ba nañ ko jagal, mais bu ñëpp ñi yëg seen bopp, ñee bañ a yëg seen bopp, dina indi jafe-jafe. Kon loolu moo ñu indi woon tey fii tey ci kër Père Madia. May wax li nag, man tur bi maay Soxna Dieynaba Sène, dëkk Fatick, aha, dëkk secteur informel, occupé naa fa, nekk femme transformatrice ci poste. Fi mu ne nii maa yore union régionale secteur informel bu Fatick.